Borom bi nag mi ngi tudd ñiy bokkaale fa ñuy mujj ak ñi ñu doon bokkaale, ñi ñu doon booleeg Yàlla. Borom bi wax nga fa ñuy mujj ak ñoom ba yowmal xiyaamee. Borom bi bu taxawalee jaam ñi day wax ne ana ñi ma doon bokkaale, nañu woo ñi ma doon bokkaale ñu ñëw. Wa yawma yaqulu naadu surakaaiya allazina zaamtum, woo leen sama ñi ngeen ne woon maag ñooma bokk mbir yi. Fu ngeen ne Yàlla ne ak diw, ana diw na ñëw tey, tey la mbir yi, tey la ñuy lijjanti mbir yi. Waaw, gannaaw ñoo ko bokkoon, bitig bi ñoo ko bokkoon, ñu ngi def inventaire, na ñëw, na ñëw jël wàllam. Ah, gannaaw noo ko bokkoon, adduna bi ne ngeen maag moom a ko bokkoon, lu ngeen ciy def boole ma koog moom, bu soobee Yàlla soob diw. Ah, tey nag la mbir mi, tey la tribunal bi, comme moom ci mbir mi la bokkoon te tey la ñuy lijjanti mbir mi, na ñëw. Associé la, da ngeen ko associé woon ci mbir mi, na ñëw teew. Wa yawma yaqulu naadu surakaaiya allazina saamtum. Léegi déggal mu ne fa daawhum, gaa yi danañu woote de, ku ne tudd tur waa ja nga yaakaaroon, waa ja nga daan tudd, waaye mu ne falam yastajibu lahum, kenn du wuyu. Waaw, nga naan diw, mu day xeem ci biir mbooloo mi, mi ngi lay dégg de, waaye ndax du ñemee wax de, dafa xeem de. Te ci àdduna kat moom nga daan tudd, loo mas a wax ne moom, moom it mu lay wax ne mana, loo am nga ne mana, maa la ko defal. Gis nga mu ne fa daawhum, danañu woote, waaye falam yastajibu lahum, gis nga kenn du wuyu. Wa ja'alna baynahum mawbiqa, borom bi nee na ma doxale alkande ak toroxte seen diggante, kenn ku ci nekk sa noonu morom ngay doon bu boobaa. Mu waxaat ko ne wa yawma yunaadihim, borom bi da leen di woo, fa yaqul ayna surakaiya allazina kuntum tasumun, ana ñi ngeen ne woon maa ngi ñoom ñoo bokk mbir yi. Qaala allazina xaqa alayhimul xawlu, foofu nag gaa yañ doon bokkaale ñoo ñaay tontu, ñoo ñaay jóg, xam parce que ñoom ci seen kaw wax ji ci seen kaw la dal, dal ne rabbana haulaai allazina aghwayna, ñii day noo leen sànq, buñ sañ a bañ a wax de, ndax waxaala sawaaban, ku ñu wax loo da ngay wax dëgg. Laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman, waaye waxaala sawaaban, foofa kenn du fa jël parole ku dul ko Yàlla jox parole, te bu la joxee parole lu correct ngay wax, donte li ngay wax da lay condamné moom ngay wax. Gis nga ñooñu ba leen Yàlla joxee parole ne ana ñiñ ma doon bokkaaleel, xam nga xam nañ ne boo jóg dañ lay jël si, nga jóg taxaw ne waaw man mii de ci ñi gaa ñi doon tudd ci laa bokk, waaw, waaye Yàlla day man de damaa sànk woon rek ñu topp ma, ma sànkaale leen. Haulaai lasina axwaynaa axwaynaahum kama xawaynaa, waaye tabarra'naa ilayk, man de génn naa ci ñoom delsi ci yow. Maa kaanu iyyaanaa ya'budun, jaamuwuñ ma woon sax, waaw, dañ ma doon tudd rek waaye jaamuwuñ ma. Maa kaan, gis ni mu ko miime, maa kaanu iyyaanaa ya'budun. Moo tax borom bi wax ca suuratul Baqara nee na ñi ngay bokkaale ba yowmal xiyaama, au lieu nga génn ci ñoom, ñooy njëkk a génn ci yow ñoom. Istabarra allazina tubiu min allazina tabau wa ra'awul azab wa taqattaat bihimul asbab. Gis nga tubiu ñañ doon topp ñooy génn ci ña leen doon topp, parce que dañ leen bëgg a créer ko problème fii, bis boo xam ne yow sa problème bopp dongo doy la, ay gars yi la nga am mbiitu la naan la yow la ñuy déglu. Loolu da ngay jaaxle. Ah, mbooloo bu bari topp la, ñëpp di la déglu, te yow sa bopp dong da laa jaaxal yow. Kooku kay noo dégagé ci ñoom sa mbir ba tàqali ko ñoom, moom ngay wut moom. Moo tax mu ne tabarra'na ilayka ma kaanu iyyaana ya'budun. Su ko defee borom bi wëlbati ko ña leen doon topp, wa qiila ud'u surakaakum, woo leen seen gaaña. Mu ne fa daawhum ba tey fa lam yastajibu lahum, kenn du wuyu. Ñu woote kenn ku ne xam nga turu sa waay, nga woo jaar ca tur wa woo koy waay, fa lam yastajibu lahum, kenn du wuyu. Lépp alquran da koy nettali. Wa ra'awul azaba law annahum kaanu yahtadun. Nee na ñu daldi jàkkaarloo mbugal ma, mébét lool, donte jaaroon nañ ci siraatal mustaqim. Comme nañ koy wax, yaa laytanaa ataana Allaha wa ataana rasula, aka neexoon nu toppoon Yàlla, toppoon yonent bi. Waaw, yaa laytanaa ataana Allaha wa ataana rasula. Ñëwaat ñu ne lu ngeen toppoon, ñu ne inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Ñu de sunuy sang lan toppoon, ñene woon ñooy sunuy sang noonu gën, ñooña lañ toppoon. Suñu gaayu ponkale yu réyoon daraja yooyu lañ toppoon, waaye ñoonu sànk, fa adalluuna sabila. Rabbana aatihim di'fayni min al azab. Yàlla foo nu mbugal benn, na nga leen fa mbugal ñaar, na nga leen multiplier mbugal bi, ndax ñoom yemuñ rek ci réer, waaye ñoonu réeral li ñu nekk, ñoonu ci dugal. Gis nga kon borom bi tabaraka wa taala wax na ñiy bokkaale ak fa ñuy mujj ak ñi ñu doon bokkaale yépp. Nag ku gëm alquran mu nettali la ko nii te mbir ma xeweegut, te nii mu la ko waxee, te nee na wala ta'lamunna naba'ahu, alquran lii muy wax da ngeen ko xam ba'da xiin, bu diir bu gàtt rek, muy bu ngeen faatoo rek.
Lii mu lay wax ay xibaar la, mais boo faatoo ay fee la yooyu da nga ciy teg sa bët, da nga ciy teg sa bët. Mais mel tey ñu la doon wax France France France, déggoo ko ba nag jël ab yoon ni la cëpp nag France léegi. Léegi duut ay wax, da ngay gis, da ngay gis léegi dañ lay jëlee la cëpp yowmal xiyaam nag. Waaw, lii alxuraan moom fi mu ne image yowmal xiyaam la lay nettali lépp, la fay xew lépp, mu nekk ay wax rek ngay dégg, mooy ilmal yaqin. Su d'accord nag, su ma la tarawunnaha aynal yaqin. Waaw, fekkee ilmal yaqin bi jox nañ la ko muy xibaar bu wóor, nga ne mën naa am, mën naa bañ a am, waaye soo tegee sa bët nag, wolof yi nee ne woon weddi gis bokku ci. Su ma la tarawunnaha aynal yaqin. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi ñuy wax ñiy bokkaale ak ña ñuy bokkaale fa ñuy mujj bu yomal xiyaamee. Su boroom di wax ne qul araaytum shurakaakum allazina tad'uuna min dunillah aruni maada xalaqu min al ard. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajal ñiy bokkaale ne leen wan leen ma ñooñu ngeen di booleeg Yàlla, ñoom lan lañu bind ci kaw suuf. Am lahum sirkun fi samaawaati, wala boog ndax am nañ lu ñu bokk ak Yàlla ci asamaan yi, lu fa Yàlla moom ñoom it ñu am fa seen wàll. Am aataynaahum kitaaban fa hum ala bayinatin minhu, wala ndax boog ñu wan la téere boo xam ne man Yàlla maa leen ko jox, ñu mën caa sukkandikoo wax ne man maa wax ne nañ ma booleeg kii wala nañ ma booleeg lii, ndax am nañ ci preuve. Loolu lépp daal mu ne bal, loolu lépp daal amul. In yaidu zalimuuna baaduhum baadan illa gurura. Nee na daal ñi nga xam ne dañuy tooñ, te tooñ gi gën a rëy mooy bokkaale ak ki nangu ñu bokkaale ko, nee na ñooñu dañuy diggante ay nax rek, kenn ku ci nekk da ngay nax sa moroom, dañuy naxante. Kenn kiy bokkaale nag mën naa am sax moom la ñuy gën a nax. Borom bi di wax Ibrahim alayhi salaam mi nga xam ne moom mooy njiitul ku am tawxiid, ba muy wax ak nitam ña ne leen wa qaal innama ittaxastum min dunillahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati dunya summa yowma alqiyaamati yakfuru baadukum bi baad wa yal'anu baadukum baadan. Ibrahima alayhi salaam ne nit ñi, lii ngeen jël boole koog Yàlla muy ay xërëm yu ngeen di jaamu, am ci cofeel lool, bëgg ko, mawaddata baynikum ci dundub àdduna bii, bu yowmal xiyaamee da ngeen di poñente di weddente, summa yowmal qiyaamati yakfuru baadukum bi baad, du ngeen ci yem sax waaye ngeen di ŋàññante di waxante lu ñaaw, wa yal'anu baadukum baada. Nee na koo fi bëgg rek mu jaral la sax futtiku di xeex, nga bëgg a wax ne yëmut ak nit ñi, cër ya nga ko bëgg a jox te yoowu ko, ku ko joxul nga def comme noonu, wane na da nga koo sopp lool. Borom bi nee na lool fil xayaati dunya rek la, ci àdduna rek la, mawaddata baynikum fil xayaati dunya, waaye summa yawmal qiyaama, bu ñu demee yawmal qiyaama ba mbir yépp leer, yakfuru baadukum baadan wa yal'anu baadukum baadan, da ngeen di weddante ak di ŋàññante di rëbbante, kenn ku nekk di xas sa morom. Wa mawaakumu naar, mu ne ñooñu ñaar ñépp nag seen fatuwaay ëllëg mooy safara. Wa ma lakum min nasirin, te nee na duñu am ku leen fa dimbali.